Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy bay looy.
Ñu ngi dëgmal 142e anniversaire woote Seydina Limaamu Laahi alayhi salaatu wasalaam ci 2022. Commission scientifique Layène daan si am taxawaay yu am solo. Boo seetloo appel yi weesu yëpp, dañuy proposer ay thèmes yu am solo yoo xamante ne thèmes yu méngoog jamono. Ren ñu jël benn thème ci wàllu tarbiya, at tarbiyatu wa dawruha fi muwajahati tatarruf, mooy l'éducation, rôle de l'éducation face à l'extrémisme. Seydina Limaamu nag alayhi salaatu wasalaam yonent la, te yonent bu Yàlla yónni rek jox na la doctrine, jox na la solution ca problème ya ngay fekk ci jamono jëm lay yónni. Te ku ne xam na ni tatarruf dafa doon lu doy waar, mooy alxuluw fi diine. Tatarruf moom mën na doon ëppal, mën na doon yeesal, mooy cate. Def jëloon si thème yi weesu wasatiya, waxoon nañ ko, maanaam diggu doomu. Te xayrul umuri awsatuha, li gën ci mbir mi, mbir yi mooy li gën a diggu doomu. Kon forcément rek gannaaw yonent bu Yàlla yónni dina la jox doctrine jamono, maanaam lay saafara jàngoroy jamono. Kon forcément gannaaw tatarruf jàngoro la ci jamono ji ñuy dund, forcément Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam indi na solution yi. Su ko defee foofu laa bëgg ngeen ñëw fa, ngeen wax ñu taalimu Seydina Imaamillahi muwaajahati tatarruf, maanaam li bàyyi lay jàngale nga xamee dafa def face contre tatarruf, ngir dàq tatarruf, ngir wane ne tatarruf bokkul ci diine. Loolu laa bëgg Sëriñ Raan ngeen ñëwal ma ci.
Gis nga Seydina Limaamu à travers loolu jàngale ak yonentam nag fa lay gën a feddi ko, feddali ko. Gis nga al imaamul Xumayni ci nit Yàlla yu mag yi la bokkoon, amoon cër ci borom bi. Dafa taalif benn téere tuddee ko al xukuma al islamiya. Mu wax li Serigne Maxtaar wax, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci jamono, Yàlla denc na ko ci am xunti moo xam ne làqu na fa lu am lu ëpp 1000 at. Loolu la sëñ Maxtaar wax. Boo demee góor gi ci Mauritanie, loolu la wax. Cheikh kii waaye Ash-Shinqiti, Mouhamadul Amin Habibullahi Shinqiti, ku yéeme, borom xam-xam bu yéeme. Kooku dafa dem Arabie Saoudite jommal leen, ndax Mauritaniens yi dañoo mën a mokkal, moom mokkal ga dégg ga Dakar. Ñu boole ko seen conseil supérieur islamique bu mag bi, membre bu mag la fa. Moom itam ba muy wax naan yonente bi muy Limaamul Mahdi yu ma nga ca sawu ba, Yàlla denc na ko ci am xunti moo xam ne am na fa lu ëpp 1000 at. Génn na fa ba Alassane ak Ousseynou juddu na ko, te foofu nag mu demoon fa la Alexandre le Grand demoon. Mooy bi muy wax naan yadxulu ma daxala zul qarnayni yunma ilal xasani wal xuseyn. Mu ne te foofu fa la ñaari géej ya daje. Waaw kay, al imaamul Xumayni mu ne nag dina réussir loo xam ne sanga bi bi mu nekkee ci penku bi réussir ko, ñu ne kii nag doon na loolu yéefar. Te wallaay wax na dëgg. Ñëwee fi taxawal na diine ju wér te génnewul jaasi. Seydina Limaamu dafa ñëw, nit ñi ëppal ay ëppal yu bari ba noppi cateel ñu war ta cate. Xam nga Yàlla bi mu ñu bindee dafa jël suñu ay ruux jóor ko ci kanamam, daal nañu ndax man duma seen borom, ñun ñëpp ñu ne waaw. Ñu wàcc ci àdduna am ñu fetteerlu, Yàlla yebal ñu yonente yi ñu ñuy fàttali lu ñu fasante woon ak borom. Seydina Limaamu bi muy bu ñëwaatul woon fii ci sawu jant, bari na ku ñuy coow ci diine di la tagg ci diine, ci leneen ngay def. Moo tax libaas ñeg ne ko dogoon ko nag maa duy laay mi woote, kuy jéem a leeral mbir mi yaa koy wuute. Dama lay wax lenn lu mu fekkoon ci saw bi.
Musibam naaru laay la fi fekk. Xam nga lan mooy musibam naaru laay? Mooy pas-pas bu fecceeku. Nga ëppal ba gëm yu ñàkk fayda ne moom Yàlla la, ni Yàlla, li Yàlla man, man na ko, Yàlla loolu rek la bañ. Ku def loolu, alku nga àdduna, alku nga àllaaxira. Yàlla dafa bëgg nga xam ne moo mel nu kenn melul. Waaye itam moo fi def loo xam ne kenn rakkaajuwul ba naan maa ngi fi def. Mas ngaa gis ku taxaw naan maa bind asamaan ak organisation ba ca kaw? Mas ngaa gis ku rakkaajoo rakkaaju ba ne asamaan maa ko bind, suuf nag, géej gi, dex yi, guddeeg bëccëg ni ñuy wóotantee, bi bëccëg bi di dem dafa ànd ak am riir, ana leeraayam ba? Bi lëndëm gi ñëw dafa ànd ak liir. Xoolal, da ngay gis benn nit boo xam ne di ko Yàlla bindee léppam la la bindee, kii di wax joolaa, kii di wax maanjaago, kii di wax séeréer. Yaa ngi dégg, mu wàcce bennam ndox, mu wexal kii bii def li, parce que gis ko rakkaaju ba ne lii moom maa ko def, wala maa bind nit, maa bind jinne ak malaaka yi, maa am. Kooku nag moo amee lor, moo amee njariñ, mooy teral, mooy teddadil. Nga gëm ne ak garab da ngay def, Yàlla seetaan la ak ñoom, jinne yu fetteeru yu seytaane yi di fa dugg, nga fay ñëw di ñaan sa soxla muy faju. Des fois sax loraange bu rëy dal ci sa kaw. Waa Waalo bi ñu wuysee Seydina Limaam, dañ ne que Limaamu Waalo lëndëm na. Waaw, bàyyi laay li mu dindi ci réew mi ak a bari. Am na fay garab yoo xam ne heure nangam boo leen di romba di dee, Seydina Limaamu toog ci sawu jant bi naan boo leen fa fekkatul du nu rey kenn, dañu ñëw fekk garab yëpp wow. Góor ga ëppaloon ba nekk Ndar di nga xas di xas diineem, Seydina Limaamu dafa ne xajuma ci moom. Baayam naan ko moytul Limaamu Laay mu Alasaan ak mu doy gox bii ñi fi jóge wuyu ji ko, ñoo rawoon ci gox bi, te ba ñu demee dañu ne nuus doon ay taalibe. Ba mu ëppalee nag ba wax Baay Laay lu jaadul, Baay Laay du jóge fen, ci saw bi rek lay toog. Baay Laay daal dafa jël benn saxaabam, dana xajuma ci moom. Benn saxaabam la ne nii jëbi rek, di nga bomb bu ñu loolu, bu ñu programme, moo jóge ci kii bi rek wuti góor gi ca Ndar. Da koo écrasé yóbbu ko àllaaxira. Te Baay Laay jógewul fii ci saw bi. Noonu la yàqee xërëm yi nekkoon ci biir dëkk bi ak ci fii. Fii amoon na fi ay lébu yoo xam ne dañoo juboo ak seytaane. Ba gis nga ku leen neexul, bu ñu jëlee seen tama yu bon yooyu, wala seen dënd yu bon yooyu ñu daan foore deru nit ak di ko tëggee faaru nit, doo yem ak koo mën a doon. Seydina Limaamu mu ñëw anéantir doole yooyu, xamba yi mu ñëw anéantir doole yi ci amoon, indi fi nag laa ilaha illallah joo xam ne lële ñañ lañ manoon, ñi lekk ci laa ilaha illallah dañoo man lu raw lool ci àdduna ak àllaaxira. Est-ce que leer na? Ñëw na fekk nit ñi seen pas-pas yi fecceeku, te pas-pas bu fecceeku, gars yi dañ daan wax naan waa Màkka, waaw, ñun kay moom suñu xërëm yi dañ leen di jaamu ngir ñu, dañ leen di kii, jaamu pour ñu jegalal ñu Yàlla ñu mag. Yaa ngi dégg? Yàlla bañ, Yàlla bëggul loolu, dafa bëgg pouvoir yi mu am yëpp nga jox ko ko moom. Mu ñëw fekk nag gars yi xaabaabal ci loolu. Mu ñëw itam fekk Sénégal beneen xaabaabal. Kii day sant Njaay, kii sant Jóob, kii sant Jum, kii sant Géy, kii sant nangam nangam. Léegi ñu ne kii tëgg la, tëgg ab métier la boo xam ne nii day tëgg ay baraade, nit ñi di ko jariñoo. Xanaa kooku sax dafay gën. Uude bi tey jii boo bëggee ab téere buñ la bindal nga war koo takk ci sa loolu, moom moo la koy defaral ba mu baax, yow Yàlla di la aar. Ak dàll yi, dàllu ngaa yi ngay sol ak dàll yu rafet yi, ñoom ñoo koy defar. Yaa ngi dégg, ah? Léegi ñu ne ñun ñi métier woo lii, ñun ñoo ne ca kaw, ñun ñi sant lii, ñun ñoo ne ca kaw, ñi sant lii ñoo ne ci suufa suuf. Dañ leen di tegi dàll. Boo demee Fuuta gi sax, maanaam da ngay gis premier rang, kii tukulóor la xam ne may wax. Boo bokkul ci almaam yi doo fa taxaw. Maa xam Fuuta, dama fay def lu bëree bëri. Après ñooñu am na xawma ñu ñu naan toorode yi. Après nga gis xawma cubbale yi. Après nga gis kii bi maccode yi. Seydina Limaamu ñëw ne tappale yi mooy lan? Li Seydina Aliou daan wax rek, kañ la fi nit gën moroomam? Annaasu min jihatil ak ansaabi akfaa'u, abuhumu Aadam wal ummu Hawa. Mu ne nit ñi ci wàllu askan ñoom ñëpp ay nawle lañu. Koo fi lim ay maamam, bala ngaa am fanweeri maam ngeen daje ci benn maam. Seydina Limaamu daal ne daal nit fi muy gëne moroomam mooy ci ragal Yàlla. Mu andil la jaamu Yàlla goo xam ne nag maanaam mbon mbon yi tax yow nga doon nit koo xam ne da ngaa jéggi dayo, day dox sa digganteeg loolu. Jaamu Yàlla kër Seydina Limaamu, avant ngay egg ci jaamu Yàlla gi, maanaam sange yiñ ko sange moo garaaw. Xoolal julli, da nga am audience boo xam ne ki yor mbiri àdduna ak àllaaxira nga ko amal. Tey bu la Macky Sall waroon a recevoir, boo amul jesneer da nga koy àgg. Wut parfum bu neex, Yaa ngi dégg nag, correct, yar sa bopp. Ah, boo doon wax ci kaw léegi nga ray sa baat bi. Léegi nag ngay war a jàkkaarloo ki bind àdduna ak àllaaxira. Nga xam ne boo commencé tudd turu Yàlla wi rek, voile ay 70 000 voile yi mu doxale sa diggante ak moom, ku xam julli doo ko sàggane, mu dindi ko jàkkaarloo ak yow. Bàyyi laay ne la bala ngaa dem ci ëpp Yàlla, tuddal Yàlla. Yàlla dindi voile bi jàkkaarloo ak yow. Nga julli ba pare mu ne la tuddal Yàlla, jullil ci yonent bi. Tey jii toskare am na ci dëkk bi boo xam ne ñàkk dimbalante ngir nay, ëppal ci nay rek moom moo tax ñu bañ ne duñ génne azaka. Bàyyi laay ne tey buñ ko organiser woon, yaa ngi dégg, ah, ñi am doole di génne, ñiy liggéey ñu koy dagg di ko yóbbu ci trésor public bu jullit ñi. Tey jii liñ soxla ci réew bi yëpp dinañ ko mën a am te duñ sonn. Bu dee ay école yu baax yoo xam ne dañ fay jàngale programme yoo xam ne ay tubaab duñu ko sax, am ay hôpitaux yoo xam ne nii, ah, niveau yu am maanaa, plateau technique bi dafay loolu relevé wu, dañ koy mën a am. Yaa ngi dégg, ah, am nangam, am nangam, am nangam. Ñu ëppalante ci beneen affaire. Léegi man da ngay gis ay jeunes yoo xam ne bu fekkoon takkam jabar fi mu ko war a yemale rek lan ko yemale mooy li ñu wax. Parce que yonent bi nee na sëy bi gën a barkeel ci sëy mooy bi nga xam ne kii bi dot bi moo gën a néew. Léegi ñu ne waa dañuy tent. Man ba may takk jabar laa xam ne Sénégal moo bari ay tappaleeki caaxaan. Maanaam ay joxe joxe yu bokkul daal. Yow joxe nga, dajale nga ab, xam nga ñun ñi ay yalwaankat lañu nekk ci daayira yooyu ñuy sarax ñuy dajale. Léegi ñu laaj la loolu nga yóbbu ko, ñu ne waa léegi affaire bi jour nangam la, dañuy def réception. Léegi réception yaay joxe waat. Ñu ne noonu temps yooyu xaw ma ay film day am, xaw ma ñaata ay album day am, ay tappale. Yaa ngi dégg? Léegi réception moom mënuñu ko woon yemale rek mu yomb. Ñu ëppal ci, kenn takkatul jabar, xale yi takkunu jabar, téewuñu seen bopp ci góor ak jigéen. Ñu ëppalate ci ngénte. Waa ngénte luñ wax du rey am xar, ah, tudda doom ji, lan watara lañ wax de, wat bopp bi, wat karaw gi, parce que li mu tollool ci xaalis nga saraxa ko, tudda doom ji, rey ab loolu. Waaye léegi ñu ne nag juróom-ñaari sol, jigéen ji dugg ak ñëw rek. Man jigéen boo xam ne nii diwul ni muy rafetee ci man, waaye bu ñu diwoo seen affaire yooyu yow, oustaz, man du ma xam parce que loolu du dëgg, doo xam lu ñuy nural. Waaye mais buñ melee nii ku leen dàq amul, ñu dugal ci yoo xam ne nii kenn xamul ndax ëppal rek. Waaw, loolu laay indi ci côté boobu noonu. Ñu ñëw ci dëj, xoolal solution bi mu indi woon. Dëj day bette. Des fois nga gis nit koo xam ne dafa tëdd, ay mbokkam daj ci lu ne ba noppi nga bëgg kaa indilaat beneen affaire. Ak aussi waa daayira bi ñëw si kar fa tey, ginnaaw suba beneen daayira ñëw, ginnaawaati suba beneen daayira ñëw. Loolu sëñ bi coono la. Bàyyi laay ne ki ñëw jaale xawma lan dem moo ëpp xawma ki def nangam nangam. Léegi nag ba ñuy bëgg a dee, xam nga lu ñuy wax, amul saraxu xawma 2 fan ak 3 fan. Léegi nag ginnaawal bi nag, extrémisme ci ginnaawal cate gi. Bu jigéen di jaamu Yàlla, ba naan xawma day gaaw tee. Bu ab xale di jaamu Yàlla, ñuy gaaw, ñoo ne day gaaw a dee. Seydina Limaamu ne loolu ay tappale la. Man damay teel a récupérer xale mu teel a juboo ak boromam, màgg ak njub, te caaxaan ak tappale yëpp. Teel koo xarafal mu laab, jaamu Yàlla yi mu ci mën a participer. Ñu ñëw ci jigéen ñi, mu teel leen a maye ba noppi def ci seen bopp ne da ngeen am borom kër. Gis nga xale bu màggaalee ci ne man mii damaa am ku ma moom, am na loo xam ne xalaatu kaa def. Waaye ki nga xam ne nii moom amul kenn ku ko moom, ku ne war na faa mën a ñëw. Bàyyi lay jël diinam, indi mag, indi ndaw, indi góor, indi jigéen. Moo tax libaas nekk kon kenn doon du moom. Dana ko fekkoon nga yoonu diine sew, dañoo xataloon diine ba néew di doole, mooy xale jigéen ñi ba néew di doole yépp a daw. Yaa xal yoon wi, yaa fi raw. Ku fonk jaamu waaxu si koo bokkul pas-pas rek, allahu akbar, dóori bomb mu dee. Moo tax Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ñëw yar ñu ñun. Xam nga Faxru Diini Razi dafa wax bu am solo. Dane yonente li lay xamal ne yonente la mooy li mu am njub la. Njub googu ku ñëw da koy def ci yow. Day ñëw fekk koo xam ne dafa sànku woon, mu defar ko ba ñëpp di ko tagg. Ñëw fekk ku baax mu gën ko baaxal. Xoolal Sénégal li ñuy wax ay laayan du lii, laayan du lële, laayan. Yow pourtant li ngay wax naan laayan du lii, yow ko si waroo kaa def, mais yow da ngaa gëm ne laayan moo la gëm, laayan lu baax lépp moo ko war a def. Loolu la kan moo ko def ci ñoom? Seydina Limaamu moo leen yar ba du ñu doon ñu violent. Man bu ma gisee genre oustaz Madiame yi ak kii nga xam ne danga naan ñii dañoo judduwaale jub màgga, ñii mënoo leen a waxal lenn lu ñaaw.
Te bu dee lu baax ci wàllu nangoo daan seen doole, nangoo def lu baax itam, ñu nekk ci kanam. Luy développer réew mi di ko puus mu jëm ci kanam, ginnaaw bi nga jàngee di ñëw ci daayira yi ba tey ñu ne ci. Donc lii moo am solo. Lii nag ki ko def ci ñun mooy Seydina Limaamu lu gën ci lu Yàlla bind. Moom moo fi ñëwoon pour xeex affaire yooyu noonu. Moo tax thème bi ñëw na ci waxtoom. Yàlla nañu Yàlla dimbal, nekk nañ ci ji ñu gën ci nekk.
Macha Allah, macha Allah. Oustaz, loo ñuy wax ci ëppal ci diine?
Waaw, xanaa si tënku nag, tënk bu gën a bu gaaw rek, ah, ndax Seydi daan développé na thème bi yëpp, macha Allah. Li ñu ci war a wax ci thème bi yëpp wax na ko lépp, macha Allah. Xam nga commission bi chaque année dañuy indi benn thème, mais thème bu ñu indi rek nga ne bii moo ëpp solo. Thème mu ren bi nag da see raw, da see raw, muy yar, tarbiyatu wa atharuha fi muwajahati tatarruf. Yar dafa nekk loo xam ne lu yitteel suñu borom, lu yitteel lislaam mooy ak yar ak teggin, mooy base, mooy lépp. Alquranul karim 6236 aaya, alquran bi yëpp 6236 si ay aaya alquran. Mais 6236 aaya yooyu, 130 aaya rek moo si wax si wàllu ibaadaat yi, ak julli nu mu amee solo, woor nu mu amee solo, aj màkk ni mu amee solo. 130 aaya rek mooy wax si 6236 aaya. Boo calculé mu nekk 2%. Mais aaya yi wax wàllu jikko yu rafet ak wàllu yar, 1504 aaya la, 1504 aaya, mu nekk 25%. Loolu noo koy déggee? Yàlla yi yar da koo yitteel. Xoolal julli ni mu amee solo ak koor, yooyu yëpp 2% la am si alxuraan, mais yar ak teggin 25%. Loolu moo lay won dëgg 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 ne Yàlla li ko yitteel mooy ak yar. Lu nit am te amoo yar, amoo dara. Sëñ Tuubaa nee na: "Alaykum bi kasratil aadaabi fa innaha jaalibatun ila sawaabi." Mu ne maa ngi leen di dénk na ngeen bëri ay teggin, na ngeen am ak yar. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fa innaha, ndax teggin ak yar, jaalibatun, da lay ñoddi, ila sawaabi, xëcc la si yiw, da ngay bëri yiw ak tuyaaba. Mu ne waaye fa kasratul ilmi, xam-xam bu bëri bëri bay tuuru, bi xayri adabin, àndul ak yar, àndul ak teggin, mu ne fa jaalibatun, da lay ñoddi rek, xëcc ilal aza, sig loraange rek, wa taabi, ak coono bu dul jeex, coono rek ngay am. Moo tax léeg-léeg nga gis sax ku am xam-xam di waxal Seydina Limaamu, ku mu waxal nga weddi, parce que amul, xamul nu mu koy waxee. Baas gis nga, jëlee nañu benn xadis si Aïcha. Aïchatu nee na: "Innal mu'mina la yudrika", mu ne jullit dina koo xamante ne dafay woor, maanaam di woor guddi bëccëg, di woor par suba, par bëccëg, guddi gi muy fanaane naafila, woor bëccëg gi, guddi di muy naafila. Aïcha nee na kooku soo ko bëggee dab, xam loo koy dabee? Mu ne bi xusnil xuluq, jikko ju rafet. Mu ne soo amee jikko ju rafet rek da nga dab woorkat beeg naafilakat bi. Ah, te yonent bi nee na benn xadis bi ñu jëlee si Abu Dardaay, mu ne maa dégg yonent bi mu ne: "Ma min shay'in asqalu fi mizanil mar'i yawmal xiyaamati min xusni xuluq." Mu ne ëllëg yawmal xiyaam, balance ba, gisu fa lu gën a diis si kaw balance ba jikko ju rafet. Bi si jikko rafetee rek, sa lépp baax. Looloo tax nag Yàlla fonk ko ba yonentaam yi mu yónni, 124 000 prophètes yi ngay dégg yëpp, amul yonent bu si ëppal, amu si. Yonent bu ëppalee, xeetam mooy am problème. Benn xale dañ ne ko dama la indi big ba sa taabal ji. Xale bi teg big bi, ñëw indi taabal ji. Ma ne kii ku ko def yonent, fu ñu jëm? Ah, yonent bu ëppalee, xeetam si boppam mooy am problème. Moo tax Yàlla 124 000 prophètes yi mu yónni yëpp, ñëpp am ay jikko yu rafet, ñëpp a dal, ñëpp a réglé. Tey jii man su ma dencoon xaalis bu bëri ci sama Place soxla fa dara si xaalis bi, ku may xool di ko yónni pour mu indil ma, ku ma wóolu lay doon, ku yaru lay doon, ku jub lay doon, ku dal lay doon. Am naa fulla googu, du ma yónni ku ne. Ah, parce que nit moo am fulla gu toll noonu, waxuma ak Yàlla. Yàlla ku mu xool ba yónni la, ku jub nga. Ku mu xool ba yónni la, ku teey nga. Ku mu xool ba yónni la. Booy wut ku jub ak ku teey ak ku yar, boo ko fa bàyyee, bàyyi ku yaru. Boo ko rombee, romb ku jub, romb ku yaru. Moo tax laayeen yi ñun thème bii muy yar, ngalawaay ngir Yàlla, yar moom ñun ñoo ko war a jàngal àdduna, mais kenn waruñoo jàngal. Laayeen bu dugg si leneen rek, yaa ngi gàcceel Seydina Limaamu, ndax bàyyiwu fi woon loolu. Benn, gis nga nit ki soo ko bëggee yar, danga koy gën a yaru. Jarul nga koy wax sax yow naan ko defal ni defal naa, yow comporté wul rek, comportement boobu yar rek nga gis ko. Benn ñaari tubaab, kii toog ànd ak doomam, keneen ki toog ànd ak doomam, ñaari tubaab. Ki toog ànd ak doomam mi ngi yore portable am, doom jaa ngi yore portable, ñoom ñaar ñëpp ñuy manipuler seen portable. Keneen ki mi ngi toog ne yore téere alxuraan, doom ji yore téere alxuraan. Ki yore portable ak doomam moo jékki-jékki xool kii yore téere ak doom ji, mu jékki-jékki laaj ki yore téere, mu ne ko: "Waa yow, noo def ba sa doom ji mu yore téere te yorul portable comme kii?" Mu ne ko: "Xale yi du ñu dégg, dañuy roy. Dañuy roy, dañuy roy." Waaw, boo ko waxee du la dégg. Boo bëggee mu def li nga, da nga koy comporté woo yow. Mu ne: "Man téere bi may yor chaque jour, fu ma nekk yore téere, loolu tax moom tam fu mu nekk mu yore téere, te waxuma ko sax." Ah, waaye bu dee yaa ngi yar xale bi te fu ñu la fekk yaa ngi sa portable, moom it fu nga fekk mi ngi portable. Portable mi ngi defar, mais mi ngi yàq lu bari bari bari. Billaay, mi ngi yàq lu bari bari bari. Ma jox la si misaal benn ay golo dañuy dugg si benn tool, gis benn statue, mooy nit yooyu def si biir tool bi, solo ko mbubb, tax mu def nii, fekk bant la. Golo yi ñëw taxaw si buntu tool bi, xool ba mu yàgg, ñu ne kii nit la, ñu ne déet du nit, ñu ne nit la, ñu ne du nit. Benn golo mu ne: "Xool leen ko tuuti rek, su manipuler portable rek ngeen xam ne nit la, deful dara rek ngeen xam ne du nit." Ndax gis nga portable, wallaay dina defar waaye dina yàq. Kenn amatul jot, jëkkër mënatul waxtaan ak soxnaam, soxnaam mënul waxtaan ak, ndax rek portable mi ngi defar, mi ngi yàq. Waaye yar daal ak teggin, nit koo gis, xoolal, boo bëggee xam ni mu mel, xoolal kilifaam yi, xoolal réew mi yépp ñu nga fi gis ak seeni kilifa. Boo bëggee xam seen kilifa ni mu mel, xoolal ñoom nañu mel, noonu la seen kilifa mel. Waaye ñun, xoolal ñun ni ñu mel, Laayeen ni ñu mel, si yar ak teggin ak def lu baax, wax lu baax, noonu la suñu kilifa mel, muy Seydina Limaamu. Limaamu daane leen bayal seen tool ya leen gën a soxal. Doo yëg lu dul doon xëy si tool, gis tool ba jeex, li yéeme na.
Wallaay.
Te gaay njiin yabal sa tool ya, ñoom du nu sonn, te tool bu jeex ñu gis bu kenn bayul, ba ñu ne leen Limaamu mooy toggi añam, jox gaaña mooy wutum ndoxam.
jant sona.
Ka gën a bañ
njiin la Limaamu
daa jafali. Wasalaatu wasalaam.
Jërëjëf oustaz, macha Allah, macha Allah, tey jotaay bi am na solo. Su ko defee foofu la ñuy tëje rek, ndax waxtu wi daw na, waaye da ngeen tëje fu am solo, muy wàllu éducation, muy yar. Mu doon lu am solo nga xam ne mooy lépp. Loolu boo yeboo sax nga ne loolu rek moo waraloon Yàlla yabal yonent yi ngir ñu yar xeet wi ci jikko yu rafet, comme ni ko oustaz waxe. Waaye jikko yu rafet, Sëriñ Raan, dañ la si yar, dañ la si yar. Xam nga, yar nit ki ci jikko ju rafet dafa mel ni formation ci métier. Ndax nit balaa muy mën a exercer benn métier bu mënti doon, dañ ko ci former. Bu Su formé mu door ko mën. Gis nga médecin bi nekk fële di opérer wala di faj, wala mécanicien bële di réparer oto, dañ leen former ci loolu ba ñu mën ko. Ku ñu formé wul ci loolu doo ko mën. Jikko tamit yu rafet dañ la ciy formé, dinañ la ko jàngal, waaye dañ la ciy yar, ndax jàngale jàngale dalay yee. Yonent bi, xam nga dañ ne rubbiya saxaabatu aksaru mimma ullimu. Yonent yi sax, maanaam saxaaba yi, boo demee ci ñoom ña ca jàng lu néew lañu, waaye nag lu jëm ci wàllu yar, ñoom ñëpp lañu yar. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ñi ko waroon ñëpp daf leen yar ba ñu yaru, donte ñi ca am xam-xam ci ñoom ñu néew lañu, waaye yar ga moom dafa maase woon ci ñëpp. Moom Baay Laay moo leen yar, yar leen tamit. Ñoom it bi leen Baay Laay yaree, ñu wëlbatiku di yaraate ñoom. Te mbir mi noonu la war di demee. Maanaam xam nga Libaas Ñang dafa ne Baay Laay Yàllaay ki la yónni, yaay ki nu doy. Mu ne ku doy loolu doy, dangaa war a doy. Yow mi doy loo Baay Laay mi doy, dangaa war a doy yow it. Kon njaboot gi, nañu góorgóorlu ci njaboot gi, ci yar leen ci mbaax, yar leen ci ay jikko yu rafet, yar leen ci jàngale Seydina Limaamu, yar leen ci diine, xamal leen. Dégg naa Seydina Isaa, Seydina Laay muy wax mu ne nañu sécuriser yar gi tamit, maanaam xale yi nañu sécuriser xel yi, ndax sa doom boo ko jëlul jiitu ci moom ci ay jikko yu rafet, ci ay xalaat yu rafet, ci bañ a ëppal ci diine, ci bañ a yéesal, boo profitewul def ci moom ay jikko yu rafet, jàppale ko, tette ko ci diine, day génn léegi, keneen moo koy jël def ci moom li ko neex, mu xëy di la romb, dootu la jox benn cër, comme ni ko Seyna waxee keroog ci forum scientifique bi. Su ko defee, Baay Laay alayhi salaatu wasalaam, loolu la ñuy fàttali ci usikum bil iyaali. Baay Laay dafa ne maa ngi leen di dénk njaboot gi. Mu ne kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Kenn ku nekk ci yéen sàmm la, te sàmm bu mu nekk des na ko laaj la mu doon sàmm, bu ëllëgee naka la ko sàmme woon. Mu tàmbale wal imaamul azam, ci kilifa ga gën a mag, ku mel ni chef de l'État, président, dégg nga, ñëw ci wal qaadi, attekat ba, ñëw ci saaxibul qaryati, chef de village bi, ñëw ba ci saaxibul daari, borom kër gi, ba ci saaxibul bayti, borom néeg bi, ñëw ba ci almaratu tusalu an bayti zawjiha wa firashiha. Mu ne jigéen bi des na ko laaj néegu jëkkëram ak lalu jëkkëram. Yooyu yëpp ay responsabilité la yoo xamante ne Baay Laay mi ngi ñuy chargé ngir ñu bañ a faillir si sunuy responsabilité, ngir ñu bañ a sàggan. Loolu tamit moom lay wax, mu ne al iyaalu yasuquuna awliyaahum hatta yuqifuhum bayna yaday llah. Mu ne njaboot gi dinañ ommat seeni wayjur ba taxawal leen ci kanamu Yàlla. Lan la ñuy revendiquer? Ñàkk a yar. Lan la ñuy revendiquer? Tuddewuñu woon tur bu rafet, comme ni ko Oustaz waxee léegi. Lan la ñuy revendiquer? Boyal goo xamee da nga leen ko boyaloon, bàyyi leen, doo leen surveiller, doo leen contrôler, doo xool ci lu ñu nekk. Loolu rek mooy doon layoo ga diggante doom bi ak waajur bi, diggante sëriñ bi ak taalibe bi. Su ko defee ñu bàyyi xel responsabilité yooyu, gën a gestuwaat xale yi, gën a gestuwaat jigéen ñi, parce que Baay Laay alayhi salaatu wasalaam loolu la jàngale, loolu la digle. Kon ci tënk ci wàllu yar nit, li ñuy jikko.
Yu rafet dañ ciy yar nit ki, dañ ko ciy yar. Jàngale ak yar du benn. Di nga jàngal nit ki ne ko lii mooy jikko bu rafet, lii mooy mbaax, lii mooy muñ, lii mooy nangam, lii mooy nangam, nit ki xam ko. Nga mu des nag nga tàggat ko ci, yar ko ci, di ko ci orienté, di ko surveiller, di ko bàyyi xel. Loolu mooy li nga xamante ni moom la Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam bëgg ñu taxawee ko ak njaboot gi. Ndax kër gi ñi fiy jóge buñ leen defaree, bu ñu demee ci pénc ma, pénc ma dina baax. Ndax ñi nekk ci pénc bi yépp ci ay kër lañ jóge. Waaye tey xoolal société bi ni mu mel. Su ko defee ñu góorgóorlu ci cellule de base bi muy la famille. Li ci ba li bay lay santaane ci xale yi nañ ko def. Usikum bi xitaanil awlaadi wal i'tiqaadi lil bannaati azwajan. Maa ngi leen di dénku ngeen xarfal xale yi, may xale yu jigéen yi buum, comme ni ko Sëriñ Raan waxee léegi. Libaas ñang ne farloo ko dem jàkka, fàtte toppatoo ndaw te boo soxlaa di leen pampe, mu ne lii laa yoo la daa jur fasaal. Del xërtal sa njaboot ci julli bi ñuy doon xale, di leen si tàggat ñu màggaale ko langsi. Dégg nga, ñu tàmm ko mu doon dem ba habitude, doon habitude ci ñoom. Te ak tubaab dafa ne l'habitude est une seconde nature. Olof ne tàmm laago la. Moo tax fële libaas ñang dellu ne ko tàmmal nga say gone ñuy xam yoonu Yàlla bay mag. Néegatunoo bàyyi lislaam, yaanu wan yoon wi. Danga leen si tàmm, danga leen ko tàmmal. Da nga daan def boo daan julli xëcc leen kii. Te jàng xadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne digal leen seen doom bu ñu ci julli bu ñu amee 7 at, bu ñu amee 10 at dóor leen leen bu ñu bañee julli. Te tamit environnement bi nga xamante ne moom la xale bi di yaroo tamit dañ ko war a assainir ba xale bi du fa dégg lu ñaaw, du fa gis lu ñaaw. Ndax éducation du wax xale bi rek, du kii rek, waaye tamit fexe ba du dégg lu bon bay xam lu bon, fexe ba du gis lu ñaaw bay xam lu ñaaw. Loolu yëpp ci ay xeetu yar la yoo xamante ne moo tax ëtt Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam lan nga fa naan dégg sikkar. Ndax Baay Lay dafa digaloon yaay mu koy togge, di ko fóote, di ko bale, di ko demee marché, di ko rootee, digal baay mu koy liggéey, di ko joowe, dégg nga, di ko gëte, dégg nga, di ko bayee, di ko sàmme. Te loolu yëpp yaa ngi ànd ak sa njaboot, ñuy gis loolu, di dégg loolu, di màggaale ak moom. Kon nañu xoolaat sunuy ëtt, xoolaat li ñuy wax, surtout jamono ji toll nga xamante ni gis nga mondialisation, internet bi, réseaux sociaux yi, yooyu yëpp mucc ci yombul. Raison de plus ñu war a gën a am taxawaay, gën a takk sunuy ndigg ci ñàkk sunu njaboot ba canaliser leen fi nga xamante ne moom la Yàlla bëgg. Su ko defee loolu ñu nit mooy doon sunu contribution ci wàllu thème bii nga xamante ne mooy ci wàllu tarbiya, éducation. Te Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam loolu rek la nekke woon, jàngale ak yar. Su ko defee ñu gën a góorgóorlu. Yaakaar naa waxtu wi tënk nañu. Su ko defee dañuy bàyyi rek ñu tàggatoo, ñu jox Sëriñ Raan mu tàggoo. Su ko defee bu ñu paree ñu jox Seyd Ismaïl ñu tàggoo. Su ko defee ñu door a yëkkati jotaay bi.
Man de fi may tàggoo ak mbooloo mi rek mooy ci Selu Ba mu baax mi. Selu yàgg nañu ak moom lool ca Sud Banlieue. Waaw, daan fa defandoo ak moom ay émission ba Yàlla dogal mu am initiative wut rajoom ak télévision boo xam ne dafay nekk en ligne ngir di gën a mën a tasaare mboolem activité yi nga xam ne moom mooy xew ci Laayeen.
Muy nit koo xam ne ku mat a téye la, te itam ku mat a jàppale la. Mbiram mi bu kenn xeeb, lépp loo xam ne nii mën ngaa dindi ci sa doole def ko ci pour mu gën a jëm kanam. Man damaa gëm ne puus nga diine ji foo xam ne nii jéggi na doyo, parce que tey lii ñuy waxtaan nii, man dama toog suñu waxtaan bi ñu njëkk a def fii, Adu Ndooy, benn taalibe Sëñ Ablaye moo ma woo ca Toulouse, nit ku baax, ku gëm Seydina Limaamu, day rafetlu waxtaan bi. Waxtaan bi fi ñu ko defee du Caaroy Gaar, mu daj adduna bi yëpp. Waaw, mais ki lay dimbali ci loolu, kooku vraiment yow itam noo ko mën a defee pour mbiram du soox rek jëm ci kanam, da nga koy jëm. Man de am na ay temps dama daan ànd ak moom ci yenn événement yi, parce que naa ànd ak moom Bambilor, ay jàngu Baye Amar Samb mu mag ma, mais damay jël ñoom Jañ Jóob maire bi lu mat ay 50 nekk njeen jëlal dafay mu jëñ fay. Ku ma xam ci ñu baax, sama xarit yi ma am ñoom Madir Fall, boole naa ko ak ñoom. Ñoom yéen Oustaz Madiama yii itam jàpp leen ci mbiram, ndax yéen itam ci lu baax rek ngeen di yëngu. Selu Yàlla na Yàlla taxaw la, taxawu waa daayira Caaroy bi yëpp. Suñu mag ñi, Yàlla bu ñu jàmbat tànk, Yàlla na bët yi leer, Yàlla na ñu am wér, Yàlla na ñu bari xaalis. Waaye itam nag suñu ustaas yi, ñoom itam Yàlla ñu fi Yàlla bàyyi ñu yàgg a nekk ci kanamu mbooloo mi di leeral diine ji. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw, jërëjëf sëñ Birane Oustaz, ñoo ngi sant Yàlla bu baax si lii. Kàddu cant Yàlla rek lay doon, ndax dëgg Yàlla sunu xol sedd na, ndax ku xam oustaz, ku xam waxtaankat li mu bëgg rek nga ne ko kaay waxtaan. Boo ne kaay waxtaan ba noppi toog di ko déglu, ba noppi li ngay waxtaan mu koy tasaare, ba pare di gis ay nit ñu koy bëggee, di si kontaan, di ko jëfe, loolu doy na sant Yàlla. Kon wax dëgg Yàlla sunu xol sedd na bu baax si Caaroy ak sunu mag yu tedd yi toog. Ñu ngi nii ngelaw sedd bu bëgg a dee, waaye bougé wuñu, ñu ngi nii toog di ñu déglu. Dëgg Yàlla ñu ngi leen si sant te di jéggalu tamit ci toogaay bu yàgg bi. Ni ko Seydi daan waxee tamit si Sëlu Ba, moom tamit dafa nekk nit koo xam ne si lii muy yëngu nii, buñ ko xeeb, dafa bokk si li liggéeyal Seydina Limaamu.
Suñu waaraate bi ni mu mel ci diine.
Aha, waaw.
Liiwam noonu la mel ci diine.
Noonu la mel. Te si lii laa ko mos a xam. Te lii muy def nii yéene na ko diine ji. Ndax bi mu nekkee fële Sud Banlieue, bi mu ñu fi invité, maa yëpp àndoon def. Ñoo àndoon, te loolu ay yàgg na, ay yoon, ay yoon. Waaw, mu bàyyi yitteem yëpp ñëw toog di ñu déglu. Maa ngi fàttaliku keroog falaa njëkk a waxee 33 ans yi Seydina Issa yi ak yu maam Coumba Ndoye ak yu maam Alassane yi. Ba mu fa jógee moom dafa maa woo téléphone, xaw ma fàtte na ko wala déet, ne ma répété ma ni ma ko waxee woon keroog, mu wax ko mu daal koy bind. Neen loolu daf ko yéem keroog, daf ko yéem. Waaw, loolu wane na ne kuy bëggee diine ji la, di si def ñaqam, di si def dooleem, sonn si loolu nag. Si Yàlla na Yàlla fay. Yàlla sunu borom taxawu la, jàppale la li fi nga bëgg a egg ak si mbir mi, Yàlla sunu borom eggal la fa sax lu kawe suñu jor. Di sant Oustaz Madiama, macha Allah, moom tamit dootuñu ko présenté si taxawaayam ak xolam bu rafet ak yéeneem si diggante Pikine ak Caaroy ak diine ji yëpp sax. Macha Allah, yal na Yàlla mottali ak yéeneem. Seydi Rane, yow moom Yàlla moo nu boole, ndax ba ñuy man mën naa ne yow laa njëkk a toogal waxtaan si diine, si Seydina, si diine ji. Tey Yàlla dogalaat na ko, tey ñu toogaat bokkaat ci plateau di waxtaan. Ñu ngi sant ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom may ñu appel bi ñu jëm, ñu fekk ko ak jàmm te tal ko, kenn bañ a manqué. Yàlla feesal poos yi ba mu fees dell, ba ñu mën a defar bis bi, mën a teral gan yi. Da'waahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salaam, wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin.
Ñoo ngi sant bu baax sunu ñaari ustaas yi, muy ustaas Rane ak ustaas Ismaïla. Vraiment, macha Allah, li ngeen fi wax, yal na Yàlla defal dégg ak topp. Yal na Yàlla yàggal leen si lii, yal na Yàlla guddal seen fan, jàppale leen bu baax te jàppandal moyens yi zahiran wa batinan ci barke ki ngeen doon waxtaane, muy borom jamono, Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Sellu Ba, jërëjëf, macha Allah, ndax tey fii lañ ko waxee, waaye li koy tas ci àdduna bi, lii la këf gii nga xamante ni yaa ngi ko yor, vraiment am si xam-xam, Di ko jëfe, macha Allah, te diine ji rek moom moo tax fu diine ji xewle rek, bu ñu geesoo gis la nga am fa taxawaay yu am solo. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, di ñaan tamit sunu Borom mu yokk say moyen. Waaw, lii la Sëriñ Raan di sàkku, Yàlla na ko nit ñi dégg, Yàlla na si Yàlla wasal barke bu baax a baax a baax. Di sant sunu yaay yi, macha Allah, jàkkaarloo ñun bi ñu commencé waxtaan bi ba tey. Sedd na, guddi na, ñu bàyyi kër ga, bàyyi ànd yi, bàyyi kër néeg ya, daal di ñëw jàkkaarloo. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla doole guddal fan wi, Yàlla doole wér, defal ko sunu waajur ya ngeen bàyyi ca kër ga, defal ko waa Caaroy, defal ko waa Caaroy gaar yépp. Ñu ngi fàttaliku magu Caaro yi, yal na Yàlla yokk seen leer. Mag ñi fi des, yal na Yàlla bàyyi leen ba sa kanam, ñu gunge leen, gunge ñu. Ñu ngi ziyaar imam Mandione, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla doole dëgëral taxawaay. Di ñaanal sunu baay Moor ñoom, sunu papa Ibu ak magi Caaro yëpp, ku lim da ngay jub, sunu papa Xaar, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Di ñaanal daayira bi, ki si jiitu di président Ousseynou Diagne. Yaakaar naa Raan wax na ko sànq, te si ay taxawaayam du tey rek, du lii dong, lii mën naa wax moo gën a tuuti ci taxawaay yi nga xamante ne moom la am. Ousseynou, yal na Yàlla bàyyi la ak équipe bi nga àndal yëpp, ngeen di liggéey. Xam naa li Sëriñ Raan di wax naan ku lim kurus la, ku wax kurus lim nga per yëpp. Kon bu ma waxee Ousseynou rek, wax naa ñi ànd ak moom ñëpp, daayira bi yëpp, vraiment ñu am taxawaay yu rafet. Ñun xam nañ ci dara, ndax ñun la Yàlla boole ñoom, ñuy ànd ak ñoom ci ay at yu bëri ba tey jii. Donc ay jàmbaar lañu, Yàlla na Yàlla dool leen dëgëral, jàppale leen ci barke Seydina Limaamu Laahi alayhi salaatu wasalaam. Woote bi ñu jëm, appel bi, ñu ngi ñaanal xalifa bi, mooy borom woote bi, mooy borom gan yi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ñu fekke ko jàmm, Yàlla defal ko si jàmm ak sutura ak xéewal. Appel bu ñu mës a appel, appel bi Yàlla na ci raw, ëpp ci ay xéewal, ëpp ci teraanga, ci barke Maam Baay Laay alayhi salaatu wassalaam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.